من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان تمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masaariqil ardi wa magharibiha, fa gën a sori ci penk ba fa gën a sori ci sowu, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellu si nanu ak yéen ci sunu jataay bi ñu tuddee Minbaru Ramadan, di jataayub fàttalente ak laabirinte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotoon na ndigal ci suñu boroom, mu ni ko: wa dakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Del fàttalee ndax fàttalee day jariñ way gëm yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni addiinu nasiha, diini ji mooy laabirante. Kon jubluwaayu minbaru Ramadan mooy ndigalul Yàlla akub yonentam. Sunu tomb tey mi ngi jëm ci asidqu, te mooy dëggu. Dëggu nag dafa bokk ci màndarga yi nga xam ni màndargay texe la, màndargay nit ku baax, màndargay nit ku nite, màndargay nit ku bëgg boppam te fonk ko. Dafa bokk ci màndargaam mooy ñu ni diw ku dëggu la. Dëggu day jikko ju foor, day jikko ju seer, di jikko ju mata wut. Moo tax suñu boroom tagg dëggu ci alquran. Tagg na Seydina Idris ba wax ne nees ko fàttaliku ci téere bi ndax moom dafa dëggu woon. Wadkur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabia. Da nga fàttaliku Idris ci téere bi di alquran ndax moom day yonent bu dëggu la woon. Kon gis nga qualité bi ko Yàlla takkal ginnaaw yonente gi mooy ni dafa dëggu woon. Boo demee itam ci ñooñu suñ borom di wax ulaika an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina la ca teg, ba mu tuddee yonent yi rek way dëggu ya ñoo ci topp. Waaw, min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalixiina wa xasuna ulaika rafiqa. Ànd bu jekk bu rafet boobee, ànd bu neex boobee, ànd bu boobee nga xam ne lépp mbégte la, suñu boroom nee na way dëggu yaa nga ca biir, way dëggu yi ginnaaw yonent yi ñoo jiitu. Waaw, muy siddiqiin yi. Dëggu ba tey ci qualité dëggu, Seydina Abubakar Siddiq mi njëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloloon nañu ko ci as-siddiq, mooy koo xam ni day dëggal lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek, mu ni ginnaaw moo ko wax rek lu am la. Segam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni nangam rek, loolee mu wax mooy la am. Waaye bokk na ci cër bu màgg bi mu am mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo ci di bëgg a génn àddina, nga xam ni mënatu la dem ci jàkka ja, aji dëggu jooju La waxoon ni na leen jiite, muy Seydina Abubakar Siddiq. Waaye bi mu génnee àddina moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga lu tal ni yonente génn àddina, ki ko njëkk a wootu ci dëggu lañ ko melal, ci dëggu lañ ko melal. Kon mina nabiyina wa siddiqina ja alquran waxoon day daal di ñëw, day wane ni fépp foo xam ne ab yonent moo fa nekk di doxal, bu fa jógee ku dëggu mën na faa ne, waaye nag ku dëggu dëgg ngir Yàlla la nag. Waaw, dëggu suñ boroom tagg na ko, woona way gëm yi ci ñu dëggu, te woona way gëmi ci ñu boole ragal ko ak ànd ak way dëggu yi. Yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Yéen way gëm Yàlla yi, na ngeen ragal Yàlla te ànd ak way dëggu yi. Waaw, xam ngeen ni way dëggu yi kat ñooy ulaika, nu mu ko waxati, xasuna rafiqa. Waaw, mooy ñooñee nga xam ne moom rafet na dëgg-dëgg nit ànd ak ñoom. Wa xasuna ulaika rafiqa, wa xasuna ulaika rafiqa, mooy rafet na day booba ànd. Waaw, muy foo xam ne yonent yaa nga fa, siddiquun yaa nga fa, suhada yaa nga fa, saalixiina yaa nga fa, ànd bu neex ngi nii. Waaw, ñooñee ba tey suñ boroom melal na leen ci ay wet. Moom la suñ boroom di wax ni ñoom day bu ñu giñee wala ñu kóllërente Yàlla dañ koy sàmm ndaxuk dëggu. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raaun. Mu ni ñoom dañuy sàmmonteeg buñ giñee ci Yàlla, waaye dañuy sàmmonteeg bu ñu kóllërenteeg Yàlla, dañuy sàmmonteeg def ko nag. Waaw, kon ñooñu suñ boroom wax na ni bokk na ci seeni qualité mooy sàmmonteeg bu ñu giñee ci dara wala ñu kóllërenteeg Yàlla ci dara, bala ñu am jàmm dañ koo def. Ba tey suñu boroom mi ngi wax ni ñooña mooy ñi nga xam ne bu ñu kóllërenteeg Yàlla it dañ koy matal. Wal muufuuna bi ahdihim iza ahadu, mooy ñi nga xam ne daal bu ñu kóllërenteeg Yàlla dañuy daal di matal kóllëre ga nag. Waaw, ñooña mooy siddiquuna yi. Ba tey suñu boroom melal leen ci min al muminina rijalun sadaqu ma aahadu llaha alayhi fa minhum man qada naxbah wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Waaw, mu ni suñ boroom ci biir jullit yi am na ci ay góor Yàlla, am na ci dëgg-dëgg aw góor, waaw, ñoo xam ni dëggal nañu seen digganteeg seen boroom ca lañu kóllëranteeg Yàlla, te mooy lan ko la nga xam ni Yàlla man loo na leen ko te digal leen ko te na attan ko, ñu daldi yenu yan boobee nag fas yéene ko yenu ngir jëm Yàlla. Waaw, waaw, mu ne nag am na ci ñoo xam ne matal nañu bor ba, am na ñoo xam ne ñu ngay néggandiku. Waaw, mu mel ni kon suñ boroom misaal na way dëggu ci balaa nit ki dëggu dëgg dafa dëggu ci digganteem ak boroomam. Balaa nit a dëggu dafa dëggu ci digganteem ak boroomam. Waaw, kóllëre gi dox sa diggante ak sa boroom nga matal ko, mooy sunu boroom mooy buur bi, yow yoway jaam bi, Suñ boroom digal na la ak jaamu Yàlla, tere na la ak mooy Yàlla, nga sàmmonte kóllëre sa diggante ak sa boroom ci jaamu ko, waaye nga sàmmonte kóllëre sa diggante ak sa boroom ci bañ koo moy. Loolu ci dëggu la bokk, loolu ci dëggu la bokk. Ak di fokk guddi yi di jaamu Yàlla, loolu ci dëggu la bokk. Bañ a nekk ci àddina di bëgg, bañ a nekk ci àddina di fo wala ngay caaxaan, yooyu yëpp nga bañ koo def ngir dëggal sa jaayanteeg sa boroom. Waaw, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Ñii nga xam ni kat moom la suñ boroom di wax naan minal muminina rijalun, fële ba mu leen fay tudd dafa wax ni ñoom day jënd ak jaay ak xeeti wut alal gu mën a doon du dox seen digganteeg tudd Yàlla, du dox seen digganteeg julli, du dox seen digganteeg fàttaliku seen boroom, du dox seen digganteeg seen xol Yàlla rekk nekk ci nag. Waaw, te ñoom kat ña ngay bàyyi xel bis ba nga xam ne ca la mbir mépp di teewe, ca la mbir mépp di leere itam nag. Waaw, kon minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Rijaal yooye suñ borom di wax te dëggu tax suñ borom di leen misaale ay góor Yàlla yu dëggu ci seen diggante ak seen boroom. Ñooñee nag ñoom la suñ boroom di wax nag naa rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaa. Waaw, nit ki day feek jënd ak jaay wala feek bànneexu wala feek jataay bu xumb mi ngi dox digganteem ak boroomam, kon dëggoogul ci Yàlla, kon dëggoogul ci boroomam. Dëggu ci sa boroom mooy sa boroom dalay jaral wolif lépp, sa boroom dalay gënal wolif lépp. Waaw, sa boroom dalay jaral wolif lépp, sa boroom dalay gënal wolif lépp. Yàllaay gën lépp fi yow, waaye lépp Yàllaay gën lépp fi yow. Loola mooy ak matal kóllëre, loola mooy ak dëggu ci diggante jaam bi ak boroomam ci anam gii ko suñ boroom tabaraka wa taala misaale.